Ba nga xamee ni Bella ànd naag Jacques dem yoonam, fekk monsieur Adibo dafa génnoon dem gisanteeg Jacques. Stella nekk ci salle bi moom kase, kontaanoon lool, di reetaan ca kaw a kaw, naan éliminé naa Bella, léegi yow Adibo yaa ci des. Di nga jaay entreprise bi ci nii wala ci naa, ba pare ma jël xaalis boobu dem sama yoon, doo ma tegati bët. Ci même waxtu boobu, monsieur Adibo ak Jacques ñi ngi woon ci benn garage di gis Stella, ba pare di dégg lépp lim doon wax. Kër gi yëpp dañ fa defoon ay caméra yu ndaw, ba pare nëbb ko ba kenn du ko mën a gis. Kii di monsieur Adibo, ba nga xamee ni déglu na li Stella wax ba pare, mu tiitoon ba pare waaru woon lool, muy wax ci xelam naan kii at li ma ko defaral lépp lii la may fayee. Si noonu kii di Stella téléphone am sonné, mu décroché, fekk Scorpion moo ko doon woo. Mu meroon lool di wax ak moom di ko yuuxu. Stella ne ko maa ngi lay dégg bu baax, dama bëgg nga arrêté sa yuuxu yi balaa may couper téléphone bi. Scorpion ne ko yow ma jox la mission pour Adibo jaay ma entreprise bi, nga def lépp loo mën signaloo ko papier yi, nga nekk di xoole ba mu dem jaay ko keneen. Instant yi sa mission jeex na, amelootoo ma fa benn njariñ, mën ngaa jël say bagage ñibbisi. Kii di Stella wax mag ji ne ko Jean, dama bëgg nga def nànk, am naa benn idée. Scorpion tontu ko ne ko wax naa la ba sonn, bul ma wooweeti ci sama tur, loolu après mun na ma indil ay problème. Stella ne ko bàyyil ba Adibo ñëw ci kër gi, dinaa waxtaan ak moom, ba pare dinaa def lépp lu ma mën pour mu nanguwaat terrain bi ci kim ko jaayoon, ndaxte instant yi ba tey mi ngi liggéeyee foofu. Xam naa ni waa jooju daf ko may délai mu nekk fa ba keroog muy amaat beneen entreprise. Su ma defee loolu ba pare dinaa la woowaat. Scorpion ne ko ok baax na, mais nag dinaa la xamal benn affaire. Bii mission soo ko yàqee, dëgg gi yëpp dinaa ko wax sa jëkkër, dinaa ko ne danga kaa topp pour jël xaalisam, ba pare wax ko lépp ci yow. Kii di Stella meroon lool, ba pare tontu ko ne ko soo defee loolu di nga ko rëccu bu baax a baax. Kon da nga bëgg a wax ni man rek maay nëbb ay secret. Mu ni ko dama bëgg nga nekk nit, yow xam nga bu baax li ma capable, te dinaa la xamal benn affaire. Bés bu sama bato suuxee, yow ak képp ku la topp di ngeen ànd ak man suux. Scorpion ne ko pour ñu bañ a yegg foofu, mission bi def ko ni mu waree, sinon maag yow fu ñuy mujjee du neex. Kii di Stella ne ko baax na, ba pare coupé téléphone bi. Kii di Jacques boobu mi ngi ci wetu écran bi di gis wante tamit di déglu Stella ak Scorpion seen waxtaan. Si noonu portable am sonné, ki ko doon woo nekkoon Eric. Mu ni ko sama nijaay moo ma jox sa numéro, nee na ma da nga nekkoon di ma seet. Mu ni ko dama bëggoon ñu gisee, ñëwal nga fekk ma ci sama kër nijaay, kenn newu fa, te sooy ñëw na nga àndaaleeg ñi la mën a aar, ndaxte dëkk bi wóorul. Kii di Jacques d'accord, jox ko bés ak waxtu bu ñuy daje. Ci beneen côté ci dëkk bi, Bella mi ngi woon ci kër Jacques doon dund dund gu neex. Kër gi rafetoon, ngande woon, ba pare bëri woon ay garde yi ko doon aar. Ba pare saay su Jacques ñëwee ci kër gi, ñoom ñaar dañ daan toog ci salon bi di waxtaan di reetaan. Suy waaj a guddi, ñoom ñaar ñu ànd ci jardin bi, ku nekk jàpp sa loxo morom dem doxantu ji. Ba pare bés bu sàkk ñu koy defee noonu. Xarit gi ñu nekkoon tàmbalee di soppeeku doon mbëggeel. Chaque suba Jacques su daan dem ci garage ba toog jàkkaarloog écran bi di xool Stella, da daan jékki-jékki absenté di xalaat Bella. Mu mel ni ku doon nelaw jóg di wax ci xelam naan mbëggeel indiwuma fi, mission moo ma fi indi. Wante su toogee tuuti mu tàmbalewaat absenté, xelam daanul jóg ci Bella. Ci même bés bi ba nga xamee ni wàcc na, mu delluwaat ca këram. Avant muy dem sangu ji, mu dem gisanteeg Bella, waxtaan ak moom, waxaale ko lu muy yëg ci moom. Bella tontu ko ne ko wallaay su ma la nee bëgguma la, damay wax lu ma neex, wante lenn rek mooy sunu problème maag yow, ndax danga may niru nit ku bari secret, mosoo maa wax ci sa famille dara, te tamit xawma nan ngay amee sa xaalis, mosuma laa gis nga liggéey, te ñiy liggéey sax yaa leen ëpp alal. Te li ma gën a jaaxal ci mbir yi mooy ba ma lay doog a xam, gis la nga sol ay yére yu tilim yu xotteeku, nga nekkoon di yalwaan, pour man yoroo woon dara, nakate sama baay sax yaa ko ëpp alal. Mu ne ko ba pare li gën a tax wóoluwuma la mooy garde yu bari yi nekk sa kër. Bella ne ko maa ngi jéggalu, mënuma génn ak yow ndaxte wóoluwuma la. Jacques wax Bella ne ko comprendre naa la te wax nga dëgg tamit, wante soo gisee ba nii ma lay nëbb ki ma doon, dama ko def pour aar la, wante tamit aar sama bopp, te bés dina ñëw dëgg gi yëpp dinga ko xam. Ba ñu xëyee ci suba si, Eric ak Jacques mujjee gisante ci kër nijaay Otto. Ñoom ñaar ñu lonkoo ba pare toog ci salle bi di waxtaan di reetaan, di waxtaan ci temps yi nga xam ne nekkoon nañ ay tuut tànk, ba pare di fàttaleeku lu bari li ñu defandoo. Eric ne ko musuma xam ni doomu buur Victor nga, daan naa dégg sa tur, wante musuma xam ni yow mii la. Ba nga xamee ni pare nañ fàttaleeku beeg yooyu, Jacques wax Eric ne ko nan nga mujjee sa enquête bi si ñu faatoon say waajur. Eric ne ko avancé naa.
Si bu baax a baax. Ba pare ne ko: est-ce que xam nga ni Scorpion at ay gaawam ñi ngi def lépp lu ñu mën pour jàpp la, ndaxte instant yi yaa ngi yàq seen business? Jacques ne ko: dinaa la jox benn révélation boo xam ni mun naa am dina soril sa enquête. Mu ni ko: est-ce que xam nga turu Scorpion dëgg-dëgg? Eric ne ko: déedéet. Jacques ne ko: Jean Vernez la tudd. Am na benn raq bu góor bu tudd Léonard boo xam ni avocat la, at benn raq bu jigéen bu tudd Lucie, mooy ki ngeen nekk di wër ay at gisoo leen ko. Kii di Eric waaru woon lool, wante tamit kontaanoon lool, ndaxte information yooyu rekk ko dese woon pour lim jotoon a am ci Scorpion mat sëkk. Jacques wax Eric ne ko: dama bëgg soo demee ba nga xam ni pare nga sa mission, jàpp ñi faat nijaay Tarik ak sa waajuru jigéen di Vanessa, soo demee ba pare ci ñoom, dama bëgg ñu ñibbi pale ba. Eric ne ko: amul benn problème, su ma paree ci lii rek dinaa ñëw ñu ànd dëkk ba. Ci beneen côté bi, ci kër Adibo di papay Bella, Stella ñëw ba ci moom ne ko: dama laa soxla. Ñoom ñaar ñu toog ci néeg bi tàmbalee seen waxtaan. Stella ne ko: ba nga génnee sànq ci suba, am na benn waay bi fi ñëwoon di ma menacer, ne ma sa jëkkër suñu jaayal entreprise am bi dinañ ko faat faat la. Stella ne ko: dama bëgg nga jaay leen entreprise bi, après nga jëndaat beneen terrain ci beneen dëkk. Kii di monsieur Adibo ne ko: léegi nañ dem porter plainte police, ndaxte entreprise bi jaay naa ko keneen ba pare. Stella ne ko: loolu du idée, police du ñu mën a aar, ndaxte instant yi ñooñu xamuñu leen. Suñu demee police lan la leen di wax? Mu ni ko: tey suñ la faatoon tey, man fan laay jëm? Kii di Stella tàmbalee di jooy, te xamul ne manipulation yi muy def nii yëpp, jëkkëram jii di Adibo xamoon na lépp, moom it mu bàyyi ko ci biir. Adibo ne ko: léegi amul problème, dinaa gisante ki ma ko jaayoon, récupérer ko ci moom, su ma paree ma jox ko waajooju mu may ñu ñu dund suñu jàmb. Ci beneen côté bi, kii di Jacques woo papaam di Victor, mu wax ko ne gis naa doomu nijaay Tarik bi, ba pare ne ko mi ngi ko tuddee Eric, sama maam. Mu ni ko instant yi dafa am ci mission bu mu ne, wante su paree dina ànd ak moom ñibbisi ci palais bi. Kii di Jacques, papaam gën a kontaan ci moom. Mu ni ko: fils, gaaw leen ngeen ñibbisi, ndaxte namm naa leen lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay une semaine yooyu, Eric jël dossier yim am ci Scorpion yépp, ba pare delluwaat dëkk Venise, gis ay supérieur am, maanaam ñi nga xam ni ñoo ko jiite. Mu expliquer leen lépp li mu xam ci Scorpion, mu wax leen turam ak ay raqam li ñu nekkee ci dëkk bi. Mu wax leen Scorpion moomu moo kidnappé woon buur Victor ba pare faat prince Tariq. Révélation yooyu nekkoon lu rëy ci ñoom. Supérieur yu nekkoon foofu, ku nekk tàmbalee jël sa téléphone di woote. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 3 fan yooyu, ñi nga xam ne ay nit yu kawe lañ ci wàllum armée, ñu woowaale Eric, dajaloo fenn def benn réunion bu mag. Am benn caporal bu jóg wax ne Scorpion boobu noonu ngeen di wax, su doon dafa ñëw ci sunu dëkk sàcc xaalis bu bari daw ak moom, bu boobaa mun nañ bàyyi police wala gendarme yi ñu gérer cas boobu, wante instant yi nekk ñu ci problème yooyu. Kii dafa ñëw ba ci sunu biir dëkk kidnappé buur Victor. Dëgg la, temps yooyu noonu du woon buur, prince dong la woon, wante lu ci gën a garaaw mooy mu dem di faat doomu buur. Kii armée moo war a dem jàpp ji ko, ndaxte lu raw affaire terrorisme la def. Ba nga xamee ni ñoom ñëpp d'accord nañ ci kàddu, mu am benn commandant bu jóg, mu ni leen kii di Eric, enquête bii nii yëpp moom moo ko def, te nekkoon na espion ci biir bandi yooyu. Dama bëgg ngeen bàyyi ko mu jiite armée boobu, ndaxte moo leen gën a xam nit ñooñu. Ñi toogoon ci salle bi yëpp d'accord. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay une semaine yooyu, armée bi wàcc ci dëkk buñ naan Autrui. Eric moo leen jiite woon. Ñu def seen plan bu baax, ñu defoon ay groupe yu bëree bëri, ñu wàccandoo ci bërëb yu Scorpion moom, ñu jàpp leen ñoom ñëpp, teewaale ay faux billets, ay armes de guerre ak drogue gu bëree bëree bëri. Ñu jàppale Jean miñ doon woowee Scorpion, ñu jël ko, extradé ko, yóbbu ko seen dëkk di Venise pour juger ko foofu. Ci beneen côté bi, monsieur Adibo di waxtaan ak téléphone ak Jacques. Jacques xamal ne ko jàpp nañ Scorpion. Mu xamal ne ko ay waxtu yu néew moo des pour ñu ñëw jàpp Lucie moomu di Stella. Mu ni ko dama bëgg nga toogloo ko foofu, defal lépp loo mën ba du dem fenn. Ba nga xamee ni monsieur Adibo coupé na téléphone bi, Stella jege si ko ne ko: ba jàmb, kan nga doon wax ak noonu téléphone? Monsieur Adibo tontu ko ne ko waa ji ma jaay entreprise bi laa doon waxal, nee na ma fay na ci 6 milliards pour ma jaay ko entreprise bi. Ba pare mu laaj Stella ne ko yow lan moo ci sa xalaat? Stella toog ci fauteuil bi xalaat bu baax a baax, di wax ci xelam naan Jean, comme que damay wax ak.
Ak moom mu may manque de respect, damay bàyyi Adibo jaay waa ji entreprise bi, su xaalis bi ñëwee ma dóor ko dem sama yoon. Kii di Stella kontaanoon lool. Ba pare mu tontu monsieur Adibo ne ko jaay ko entreprise bi, suñu paree ñu jël xaalis boobu dem fu sore sori, tàmbalewaat suñu dund ñun ñaar. Kii di Stella jékki-jékki absenté, ne xam naa li may def sax. Mu wax Adibo maa ngi génn wante soriw ma. Jëkkër ji ne ko dama bëgg su may wax ak waa ji mu fekk la fi, kon defal lu gaaw. Stella ne ko fu may dem soriwul, ay 10 minutes yooyu rek dina fekk ma yegsi. Ba nga xamee ni génn na ay tuuti minutes yooyu, policiers yi yegsi ci kër gi. Adibo ubbil leen, ñoom ñëpp ñu dugg ci biir làqatu. Ñu tegaat ci ay tuuti minutes yooyu, Stella yegsi. Avant muy dugg ci biir kër gi, mu jël benn pistolet bu ñu chargé làq ko ci biir sërëm, ba pare dugg ci biir. Ba nga xamee ni toog na ci wetu jëkkër ji jege ko, policier yëpp génn wër ko, ñu taqal ko menottes yi. Ci lañ gisee pistolet bu mu làqoon ci sër bi. Mu gën a dugg wante tamit gën a am problème. Adibo ne ko Lucie, li nga daan def ñi nga sëy ak ñëpp yëg naa lépp bu yàgg. Danga foog ni danga muus te muusoo. Gis nga depuis ba fi Bella jógee, kër gi yëpp dama fee defoon ay caméra yu ndaw daan la espionné. Mu ni ko si yow laa xamee turu Scorpion dëgg-dëgg. Kii di Stella meroon lool di yuuxu jëkkër ji naan ko xamal ni duma yàgg prison, te bés bu ma fa génnee dinaa la seet ba gis la, lekk say fan. Ba pare ne ko sa doom Bella man rek maa xam fi ko yaluwaankat bi yóbbu. Kii di Jacques dugg ci biir salle bi, mu wax Stella ne ko yow doo lekk fanu kenn, ndaxte ci prison bi ngay deewee, ñi nga triandé ci xaalis at ñi nga rey ñëpp. Mu ni ko yaakaaruma nga génn gum léegi de. Stella xool Jacques ne ko kon yow tamit danga ma trahir at alal gi ma la naroon jox yëpp. Jacques tontu ko ne ko sa famille ba mu daj suñ dajale woon seen xaalis, waxuma man de, wante sama raq bu jigéen moo leen ëpp xaalis fuuf. Lii lépp dama ko doon def pour jàppale Bella pour mu jóge ci say loxo. Ki di Adibo di papay Bella muy ree di mbalak Stella naan ko yow dafa mel ni giskat nga, ndaxte keroog maa ngi leen doon dégg yow ak sa mag nga naan ko bés bu ma suuxee dinaa ànd ak yow ak say gaa suuxandoog ñoom. Instant yi noonu la demee de. Kii di Jacques ak Adibo di reetaan ci kaw. Stella meroon lool wante tamit mu jéppi woon leen ñoom ñaar. Ba nga xamee ni pare nañ seeni waxtaan ñoom ñett, policiers yi jël Stella yóbbu ko. Kii di Jacques nekkoon ci yoon bi di ñibbi këram. Eric woo ko, sant ko bu baax ci nim ko jàppalee ci enquête bi, ba pare ne ko fii ak une semaine dina ñëw ñu ànd dem ci palais bi. Ba nga xamee ni Jacques coupé na téléphone bi, mu kontaanoon lool. Ba mu yegsee ci kër gi, mu dem sangu ji, sol ay yére yu rafetam, mu toog ak Bella ci salle bi. Ñoom ñaar ñu tàmbalewaat seen waxtaan. Mu waxaat ko li muy sentir ci moom, Bella waxaat ko lim ko waxoon bële paase. Jacques wax Bella ne ko comme que da nga bëgg a xam man maay kan at fan laa jëlee alal gu toll nii, te instant yi mission bi ma doon def pare naa ko, léegi nag jot na nga xam lépp, wante balaa loolu dama bëgg ñu ànd ci réew bi ma dëkk. Suñu demee foofu di nga gisal sa bopp, wante tamit di nga xam lépp ci man. Bella ne ko balaa may jël décision yu mel noonu, il faut que ma tàggu sama papa ba pare. Jacques ne ko sa papa nee na day ànd ak man sama dëkk pour xool ndax entreprise am bi dina mën a dox foofu. Bella ne ko kon d'accord naa. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay une semaine yooyu, kii di Eric ñëw kër Jacques ëndaale ay valise yu bari. Mu ñëw ba ci moom ne ko frère pare naa, léegi nag yow yaa ci des. Ñu teg ci ay benn waxtu yooyu, monsieur Adibo ñëw ci kër gi, moom it mu ëndaale valise yu bari, ay limousine yu rafet gaare. Ñu jël seen bagage yépp dugal ko fa, ba pare it dugg ci oto bi dem seen yoon. Ci yoon wi seen oto bi xumboon wante tamit neexoon lool. Ñu nekkoon di waxtaan ba keroog ñuy egg dëkk ba. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci palais bi, kii di monsieur Adibo ak doomam bi di Bella ñu waaru woon lool ndax palais bi ni mu rafetee woon. Te instant yooyu xamuñu woon ni Jacques prince la, maanaam doomu buur la. Oto bi lu muy gën di xuus ci biir, ñoom ñaar di nekk di woliis naan palais bi rafet na, ba pare naan mësuñoo gis li ni mel. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci biir, ñu wàcc ci oto bi, lalal leen tapis rouge, garde royal yépp sukk ci suuf nuyu leen. Ñu dox ba dugg ci biir palais bi. Kii di Jacques ànd ak cousin wam Eric at ganam yi, yóbbu leen ba ci papaam ak yaayam, présenté leen ko. Ñu ganale leen, def benn dîner en famille bu mag a mag. Ñoom ñëpp ñu toog ci benn table bu rëy bu mag, façon lekk bu nekk mi ngi woon ci table bi. Ñu nekkoon di lekk, di waxtaan, di reetaan. Ba nga xamee ni 2 fan jàll na, nga xam ne gan yi noppalu nañ bu baax a baax. Kii di Jacques ànd ak monsieur Adibo, mu yóbbu ko ci centre ville bi, maanaam ci digg dëkk bi, may ko fa benn entreprise bu mag a mag bi ëppoon 10 yoon bi mu yoroon.
Ba pare mu ànd ak moom fi nga xam ni soreewul ak entreprise bi. Mu may ko fa benn kër bu rafet bu mag, mu joxaale ko alal gu takkoo takku. Ba pare ne ko lépp loo soxla wax ma ko, ma jox la ko. Kii di monsieur Adibo di baayu Bella kontaanoon lool. Ba pare si yoon bi yépp mu nekkoon di ko sant. Jacques ne ko lii mayuma la ko de. Mu ne ko bor bi ma la digoon la. Ba nga xamee ni yegsi nañ si palais ba, ñu teg si ay 3 waxtu yooyu, Jacques dem gisanteeg Bella, dem ànd ak moom si jardin palais bi, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di reetaan. Jacques ne ko foogoon naa ni musuma am lu ma manqué, ndaxte am naa papa ak yaay ju baax, am ay cousin yu baax, am ay xarit yu gën ci xarit yi, am naa alal, te heure bu ma neexee mun naa toog ci fauteuil yu buur. Instant yi laay doog a xam ne am na lu ma manqué, muy yow. Yow rek yaa ma manqué. Su ma sañoon damay nekk ak yow ba keroog may sàngoo suuf. Kii di Jacques sukk ci suuf, génnee benn jaaro or bu rafet, ne ko su ma sañoon yaay nekk sama soxna, ndaxte maag yow dañoo ndiroo jikko. Baax nga, yaru nga, am nga yërmande, te tamit sa jikko rafet na. Su ma sañoon yaay doon sama soxna, nga ñëw nekk ci sama wet, maag yow ñu jëmal dëkk bi kanam. Kii di Bella mu kontaanoon lool. Ba pare mu d'accord ci saa si. Jacques takkal ko jaaro bi, ñoom ñaar ñu lonkoo jàppante seen loxo ba mu dëgër, continuer di doxantu ci jardin palais bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, Jacques takk Bella. Ñu defoon seen xew bu mag, invité ñëpp, ay yeneen buur yu jóge yeneen dëkk ñëw ci mariage Jacques bi, indil ko ay cadeau or yu bëree bëri, wante tamit ñu ñaanal ko. Ñu tegaat ci 3 weer, Eric takk Emily di raq Jacques bi. Lu xewoon ci famille boobu neexoon lool, ba pare ñu jàppante woon doonoon benn. Kii di monsieur Adibo, entreprise am bi doxoon lool ba gënoon dox fuuf bi nekkoon ci dëkk autrui. Yéen ñi ngeen xam ni yéenay seetaan histoire yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa lool ci seen commentaire yi, ba pare di jégalu ci yéex a dugal chapitre yi. Amoon problème mu micro rek, mais instant yi réglé naa loolu. Léegi dinaa def lépp lu ma mën, chaque 2 jours ma dugal benn vidéo boo xam ni dina neex lool, ba pare dépasser les 30 minutes. Ba pare tur yi nekk ci histoire yi naa ko def ay turu sénégalais, ndaxte ñu ci bëri ñi ngi bind ci commentaire yi ne tur yi may tuddee personnage yi da leen di réeral. Di leen wax jërë ngeen jëf.